Ki di rafetlu woon bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot na ñu ak seeg yéen ci xibaaru digg bëccëg bi. La ca gën a fës, beneen xeex ci wàllu ko yoon mu xëy ko sumb. Nafi Ngom Keïta ma doon jiite kon OFNAC jubali na Cour suprême foofee kalaame fa yoon remplacé gañu ko remplacé la gis ni dañu caa jalgati wàllu ko yoon, ndax app ba ngir mu jóge ca boobee béréb dafa jotut, nguur gi teggi ko fa teg keneen. Mobilisation bu mag ngir kii di Mbayang Diop, kookee doon daan dooleem fële ci Arabie Saoudite, ñu jiñ ko ni dafa faat njaatigeem. Tey ji loolee dina tax ñu bari daje ci mbedd mi ngir sàkku ci nguuru Sénégal mu yëngu sàkkalal ko, sàkkul ko njëggal ci kon kilifa yi Arabie Saoudite. Échangeur bu de l'émergence foofee ña nekk ca wet ga ñoom ñooy yuuxu ñoom ak wàllu. Nee nañ pont bi tàmbaleegul sax, waaye teppi teppi ndox yee ña nga ko fay seen, ba tax na njort nañu ni bu nawet bi gënee bari mbënd dana leen sonal. Ñenn ci ñoom nag ña ngay jël seen i matukaay tàmbali kon di yëkkati seen mur yi ca buntu boutique ba koñ Njaga Mbay jàpp Cambérène ak ca Cambérène kon ak Grand Yoff. Foofee poto courant yi moom moo tere nelaw askan wa, yenn saa yi ay fet fet sax di ca génnee. Ñu bëgg nag kilifa yi indi ci ay saafara ca na mu gën a gaawee. Danañu wax nag ak ci situation yooyu ñu junju, rawatina mbiru Mbayang Diop. Am nañu ci gan directeur exécutif Amnesty Sénégal, monsieur Gassama Seydi, moom la ñuy dalal ci xibaaru digg bëccëg bi. Seydi Gassama, ñu lay nuyu di rafetlu teewaay.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu auditeurs téléspectateurs yëpp.
Ci kanam tuuti kon danañu xuus bu baax ci waxtaan wi moom la ñu am ci xibaaru digg bëccëg gi. Tàggat yaram, danañ dellu ca ñaari tali gannaaw ndam la ba tey ji jàpp nañu ni ña nga ca feetu ga, fas yéene am benn caravane wër biir Ndakaaru ngir naka sargal joueurs yi ñooñee ñu doxalee ca Coupe du Sénégal. Ponk yaa ngoo ko ni sut ñu yaatal ko. Dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias, tàmbale ko nag xibaar bu tiis bi. Président chambre de commerce et d'industrie bu Dakar di woo ci turu ko Lamine Niang moom moo génn àdduna tey ji ci suba nag la daal di def lu ni mel fële ca Paris. Jàpp nañ ne nag feebar bu ko yàgg tëral moom moo ko yóbbu woon sax ca France googe mu ñàkk bakkanam. Ay weer nga fa, ay weer ngi ma nga fa woon kon foofee la fato. Moom président chambre de commerce bu Ndakaaru tey ji ci suba la xëy kon génn àdduna. Feebar bu ko yàgg tëral kon la ñu jàpp ni moom moo ko yóbbu. Ñu koy jaal mboolem chambre de commerce, jiital nag njabootam ci njaal gi turu Futurs Médias, jaarle ko sama baat ci kon génnu gàdduna Lamine Niang moomee. Beneen xibaar bi yoon ci wàllu yoon, Nafi Ngom Keïta moo fi nekkoon njiital OFNAC, moom nag xëy na bindu recours kalaame yóbbu ko ca Cour suprême ngir naqarlu lu jëm nag ca anam yi nga xamante ni moom la ñu ko jëlee ca foofee nga xamante ni moom la doon jiite mu di OFNAC googee. Jàpp nañu ni nag app bi dafa jotul, kilifa yi daal di ko fay jëlee teg fa Seynabou Ndiaye Diakhaté. Loolee nag respect droit boobu tax na mu dem ca Cour suprême, mu nekk beneen bataille ci wàllu yoon boo xamante ni dana ñu ko tàmbali. Bëgg nañu it beneen bataille bi yoon mu soxal doomu Sénégal bi di Mbayang Diop kon fële ca Arabie Saoudite. Kilifa yi kon daal di ci sumbu loo xamante ni dana tax ñu jéggal ko gannaaw tuuma yi ñu teg ci kawam. Loolee it tey ci ngoon jàpp nañu ci ndaje yu bare bari dinañ ci am gan. Wax nañ leen ko, Seydi Gassama lañ ci àndal. Monsieur Gassama, bu ma la delloo nuyu, dama koy tàmbalee rek ak lu jëm ci mbir yi soxna si di Nafi Ngom Keïta. Xëy na am na ñu jàppoon ni dafa saisir wàllu yoon, topp na tey ji xalaat yooyu ca Cour suprême. Yaakaar nga ni xeex bi mu sumb dana jur dara?
Moi, je crois que réew mi xeex bi mun na ci am ndam, ndax am na ay juristes yu mag ku mel ni Zouanke gën na fi ci seen télévision wax ne mandaam war na jeex keroog bi muy defee prestation de serment. Kon nag su dee amee genre controverse yooyu ci biir ci diggante juristes yi, war nañ ko yóbbu Cour suprême pour que ñu àtte ko. Te Sénégalais dañu war a xam ne Cour suprême juridiction la boo xam ne rendre na fa ay décisions yu am solo contre l'État du Sénégal. Kon war nañu leen wóolu, ñu bàyyi leen ñu saytu mbir mi, def benn décision boo xam ne Sénégal yëpp na ci mun a ànd.
Mais fi argument yoo xamante ne ñoom ñoo jege ñaari président mooy président ci boppam moo ko fa tegoon, yëkkati na ko fa teg keneen, donc certainement y a pas matière di dem ci ay wàllu yoon ak yu ni mel. Dogal la ko fa tegoon, dogal moo fa teg moroomam tey.
Waaw, da xam ne dogal tamit da nga ko teg ci yoon. Su dee daf ko nommé Pour benn ëpp su jotul war ko fa jëli, surtout su dee décret wala loi bi ko nommé daf ko protéger ne mënuñu wàññi mandaam wala mënuñu ko dàq tant que mu ngi ci biir mandat bi. Am na institution yu bëri yoo xam ne seen loi bi leen créé wala boog décret bi, loolu daf ko stipuler de façon très claire: munoo wàññi seen mandat, mënu leen tamit dàq su dee faatuñu wala feebar nañu, mënatuñu continuer seen i liggéey. Kon débat bi léegi dem na Cour suprême, nañu xaar Cour suprême lu muy dogal. En tout cas, kontaan naa trop nu mu jëlee mbir mi yóbbu ko ci Cour suprême, moo gën coow li ci média yi, parce que encore une fois loolu day gën a andi rek confusion ci biir réew mi.
Mais sax am nga ci yaakaar par rapport ak jurisprudence ci yeneen dogal yi tukkee ci Cour suprême? Ndax souvent fii dañuy gis yenn ëttu àttekaay yi, yenn problème yi duñ ci bëgg a sori, ay incompétence la ñuy indi wala yenn xeet yooyu pour ne pas se prononcer ci saisie Cour suprême bi. Am nga ci njort bu rafet?
Waaw, am na ci njort bu rafet, parce que Cour suprême, ni ma ko waxee sànq rek, jot nañu fi jël ay décisions yoo xam ne ay daan la contre l'État du Sénégal. Ñun ñii am nañu plusieurs fois ndam contre État du Sénégal ci biir Cour suprême. Xëy na defuñu ci publicité, waaye juridiction la boo xam ne, contrairement au Conseil constitutionnel, vraiment dañuy def seen liggéey. Kóolute bi nga xam ne Sénégalais wóoru nañ leen ko, ñu ngi koy def. Malheureusement, seen décision yi généralement duñ ci def publicité. Ñi nga xam ne ñoom ñoo am ndam yooyu duñ ci def publicité. Kon vraiment, je crois que def na lu baax, saisir na Cour suprême. Nañu xaar liggéey Cour suprême, dogal ba muy def. Léegi li ñu mën a ñaawlu rek ci mbir mi mooy ndaw si mu ngi doon def liggéey bu rafet, bind rapport am. Ñi nga xam ne ñoom ñoo wër président, am ñeneen ci seen biir ñi ko gën a jege dem ci média yi di koy xas, di wax lu bon ci moom, ba tax na mënuñu renouveler son mandat, parce que ñëpp yaakaaroon ne kuy def liggéey bu baax da ngay renouveler mandat am, bàyyi ko mu continuer. Kon vraiment loolu la ñuy ñaawlu rek, parce que loolu message la.
Ñuy wax nga ñu koy attaqué, mais est-ce que tam président moo leen dooleel? Parce que bu ko bañee recevoir, ñu ni xëy na laal na yenn dossier.
Mais moo ko dooleel, Parce que daf ko ci nommé ba pare jox ko soutien bi nga xam ne moom mooy tax nit ñi respecté ko, jox ko cër. Maanaam daf ko dooleel woon, daf ko nommé ba pare jox ko soutien politique boo xam ne moom moo ko jox doole ci liggéey, moo ko jox autorité ci li muy def.
Am sax yéen kaay yu ni xëy na am nañu jaarale yenn xeetu yi di ko menacer de mort ak façon yooyu, xam naa pour intimider ko.
Waaw, je crois que dinaa wax lu leer: du ñu mus a nangu ñu koy def ay menaces de mort wala bokk parce que dafa dem Cour suprême, ñuy dem ci médias yi di ko jéem a vilipender dans sa vie privée. Loolu duñ ko nangu. Ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk à côté du président ak ci parti am, su dee loolu la ñu fas yéene def parce que dafa dem ci yoon, en tout cas ñu duñ ko nangu. Elle a exercé son droit de faire un recours à la Cour suprême. Nañu bàyyi Cour suprême mu tranché mbir mi.
Muy kon loo xamante ne dinañ ko topp. Wax nga ko, nañu bàyyi Cour suprême. Beneen xibaar, sànq ñu ngi ko doon junju, syndicat bi ëmb mi ne daan doole yi toogaanu ñaxtu bu ñu jàpp tey ji 3 waxtu ca place de l'Obélisque ngir naqarlu yenn xeeti traitement nañuy traité nit ñi, rawatina ñay dem fële ca Arabie Saoudite ngir di fa liggéey. Jigéen ñi nag gën a sonn ci situation boobu. Mbaye Diop tey loolu moo ko jural situation bi la mu fa dund ba ñu jiiñ ko ni dafa faat njaatigeem, tax boo moytuwul daan wu mitti dana tegu ci kaw, mu mën a ñàkk bakkanam. Yéen waa Amnesty ngeen wax ci, Seydi Gassama sàkku ci nguur gi, état bi mu intervenir auprès des autorités saoudiennes pour mu am njëggal.
Waaw, xam nga ci mbir mi yoon la ñu nekk. Su dee benn saoudien moo ñëwoon fi ci biir Sénégal, ñu tuumal ko genre tuumal yu grave yooyu, mais nguuru Arabie Saoudite mais munul xalaat ne mun na fi ñëw Sénégal jëli son ressortissant fii delloo ko Arabie Saoudite te attewuñu ko. Kon dañ ko tuumalal tuumal yu grave, atte mënu ci ñàkk. Li nga xam ne moom la yoon may état Sénégal hein, mooy déjà ñoom consulat Sénégal bu nekk Arabie Saoudite ñu dem seeti Mbayang Diop fu mu nekk ci biir kaso, waxtaan ak moom, nemmeeku ko, xam ci naka la fa nekkee. Loolu su weesoo, li leen yoon may mooy ñu jox ko assistance juridique et consulaire, maanaam ñu wutal ko avocat bu gën a xarañ pour que mu défendre ko. Atte bi nag su amee ba pare, foofu la nag nguuru Sénégal mun a intervenir, soit Macky Sall mu ñaan naataangoom buur Arabie Saoudite mu gracier ko, wala boog comme que mbirum meurtre la ci droit islamique, soo reyee mbokk jàmbur am na possibilité yoo xam ne yoon daf la ko may, soit ki nga xam ne moom la ñu jël mbokkam, famille am jéggal ki nga xam ne moom moo rey, ñu bàyyi ko mu dem, wala bokk mu fay li ñuy wax diya ci droit islamique, maanaam ñu jox ndàmpaay famille bi pour que ñu mun ko baal, ñu bañ ko exécuter. Je crois que loolu yëpp ay possibilités la yoo xam ne Macky Sall su dee dem na ñaan buur Arabie Saoudite, mun na intervenir auprès de la famille pour que ñu jéggal ko, ñu mun ko baal, gracier ko, wala bokk ñu jox famille bi ndàmpaay pour mu mun a ñibbi si Sénégal. Loolu su weesu, nguuru Sénégal war na jël ay matuwaay. Il n'est pas question que ay mafieux nekk fi ci biir réew mi di dem ci quartier yi.
Ci banlieue ba di nax xale jigéen ñi di leen yóbbu, te ambassade Arabie am na ci complicité, ndax balaa ngay am visa pour dem Arabie Saoudite, ambassade moo la jox visa, te da ngay wane contrat de travail. Kon nguur Arabie Saoudite, ils sont complices de cet esclavage là, esclavage bi nga xam ne moom la xale yi jigéen Sénégal ak dëkk asiatique di jànkonteel fa Arabie Saoudite. Nguur Arabie Saoudite moo ko organisé, parce que ambassade yi ñoom ñooy jox ñooñu ay visa pour ñu mun a dem.
Mais ci wàllu woowu, puisque Arabie Saoudite am na ci complicité, état Sénégal lan la mën def à ce niveau su fekkee ni kenn taxaw na dem déposer, wane contrat de travail am, comme ni ñu koy defee xëy na ci yeneen ambassades yi, ñu may ko?
Mais
parce que am na yoo xamante ne xëy na bu boobaa kilifa yi duñ ko mën yëg nii.
Mais parce que problème bi war état Sénégal war fi nekk di jànkonteel, parce que kaw Mbaye Diop am na, bébé Aïcha amoon na.
Mais am na yeneen Bi ñuy wax tamit.
Ñibbisi na, am na ñeneen cas. Am na ñeneen cas. Dañ ci war a jël ay matuwaay, wax ambassade Arabie Saoudite, Koweït ak Qatar ak ñeneen de façon très claire: ku fi ñëwaatee te muy xale bu jigéen wala jigéen andi fi contrat de travail pour dem Arabie Saoudite, nañ ko mu dem wuti visa ci benn service état. État Sénégal au moins jox ci approbation, xool contrat bi, jox ci approbation balaa ñu leen di jox visa ñuy dem. Parce que suñu fa demee jànkoonte ak ay problème, état Sénégal moo fi nekk di sonn, di yëg ak di wàcc, di ñaan njégal ci nguur Arabie Saoudite, te loolu mënul wéy. Da ngay ñaan ñu jégal nit une fois, mais mënoo continuer à chaque fois di ñaan pour ñu jégal ay nit.
Am na ñoo xamante ni sax xëy na bii yëg nga ko, mën nga jéggal, mais y a beaucoup de cas yoo xamante ni xamoo nu mu mujjee, seen i mbokk ñu ngi toog sans aucune nouvelle.
Absolument, moo tax dama ne il faut que ñu jël ay dispositions. Ki fi nar a jógaate ak contrat travail di dem Arabie Saoudite, su demee ci ambassade ba, muy Koweït, muy Arabie, muy Qatar, nañ leen wax nañu dem wuti au moins benn approbation ci service su état Sénégal balaa ñu leen di jox visa, de sorte que réseau mafieux yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk di leen yóbbu, ñu mun a arrêter réseau yooyu.
Mais réseau mafieux yooyu, concrètement, lan la ci état mën def tey jii? Parce que souvent ñooñ bu ñu demee wala bu ñuy woote sax ci rajo yi ndimbal, dañuy wax ne diwa ma yóbbu, donc mën nañu am yenn information ci ñooñu nekk ci ginnaaw di collaborer certainement ak ay saoudien fële.
Mais absolument, mais ñooñu Police war na mën a teg loxo, léegi war na mën a teg loxo, parce que mais gis nga, c'est un trafic, mën nañu wax trafic être humain la, parce que jël nit, nax ko, waxoo ko dëgg, nax ko, yóbbu ko ci réew boo xam ne su fa eggee mais amul benn protection, ñu jàpp ko fa di koy liggéeylu comme jaam. Mais yow trafiquant nga, dañ la war a jàpp. C'est un trafic d'être humain. Loolu yoon droit sénégalais daf ko, ku ko def dañ la war a daan.
Ci wàllu woowu, coalition organisation bi xeex traite des personnes ak yenn xeetu pratique yi, ñoom itam nañ beneen ndaje tey jii bu weesoo miina daan doole yooyu ca fële lañ ko jàpp ñoom grande mosquée, 3 waxtu communiqué lañ ci génne. Mais loolu lépp laaj protection ni ngeen ko waxee ci jëmale ci diaspora bi. Xëy na tey Arabie Saoudite, mais am na yeneen réew, yenn métti yu fa doomu Sénégal yi di dund, donc état bi war na gën a mën a xool situation doomi réew mi à l'étranger.
Xam nga, Sénégal dëkku immigration la. Nguuru Sénégal xamuñu ñaata Sénégalais ñoo nekk ci bitim réew. Ñu ngi naan 3 millions, ñi naan plus. Kon diaspora bi daanaka c'est un dixième de la population du Sénégal. Ñooñu soo leen naree protéger, lu mel ni état Sénégal da nga war a dooleel consulat yi. Consulat yi nekk ci dëkk yooyu da nga war a jox doole. Doole bi mooy nga jox leen ay moyens financiers yoo xam ne ku fa jànkonte ak ay problème nga mun ko jàppale, mooy ci wàllu avocat wala ci beneen fànn nga mun ko jàppale. Kon loolu la ñu mën a ñaan nguuru Sénégal, ñu fexe ba consulat yi am ay moyens. Malheureusement soo demee ci dëkk yi ci bitim réew, mais consulat yi amuñu benn moyen lu dul joxe ay papier, mais amuñu benn moyen boo xam ne mun na ay Sénégalais. Ku fa ñàkk sa bakkan sax, su dee Sénégalais cotisé wuñu pour andi la, mais doo mën a ñëw.
Ci Libye, situation bu fa xew.
Absolument.
Donc façon
Absolument. Donc war nañu assumer seen responsabilité. Ce n'est pas parce que dañuy bind sa passeport que soo fa demee nguuru Sénégal du la jàppale, tout ça. La ñu war a banque seen loxo. Ils ont une responsabilité d'assister les Sénégalais ñi nekk Libye, ñi nekk ci désert bi, ñi nekk Algérie, dañ leen war a protéger, parce que loolu moo tax consulat yi nekk foofu, loolu moo tax tamit état bi nekk fii, c'est pour protéger ses ressortissants.
Beneen cas bu ñu dellusee ci réew mi, ndawi Colobane, gannaaw bi Karim Wade génnee, coow li bari woon na ci gone yooyu, dañ leen war a kon libéré. Finalement daal nañ leen di acquitté, dellu nañ leen, delloo nañ leen seeni mbokk. Sa réaction?
Waaw, loolu d'abord ñu ngi koy rafetlu, parce que xale yu ñëpp xam nañu ne que bi ñu leen jàppee dañ leen torturer. Ñun bi ñu jàppee xale yi, quelques jours après dem nañ gis Cheikh Tidiane Sy, ancien garde des Sceaux, ñu ne ko dañu bëgg a accéder ci xale yi. Mu autorisé ñu dem gis xale yi. Waaye bi ñu gisee xale yi ak ni ñu mel ci biir kaso bi, mais on a demandé à ce que ñu yóbbu leen ci benn docteur. Ñu yóbbu leen fan, c'est le docteur Mendy, légiste la, mu xool leen, def benn rapport boo xam ne de façon très claire nee na xale dañ leen torturer. Mais Absolument, pendant l'enquête.
Au niveau de la police, ci enquête bi.
Mais naka la juge du mën a sukkandiku ci aveu yoo xam ne dafa tax ak torture di condamner ay nit?
C'est inacceptable, c'est scandaleux.
Loolu leen a métital ba ñu nangu loo xamante ni sa xalaat defuñu ko.
Absolument. Donc parce que torture, suñu la ko tegee, docteurs yi ànd nañu ci, psychologue yi ànd nañu ci, suñu la tegee torture, li nga def di nga ko nangu, li nga deful di nga ko nangu. Ndax doo mais dootoo tal dara. Liñ la wax loo moom ngay wax. Kon moo tax torture yoon daf ko dàq. État mënul invoquer dara dara, même coup d'état, même je sais pas guerre civile pour torturer nit. Yoon daf ko dàq totalement. Mooy loo xam ne
Donc comme on dit, ci procès bu njëkk ba lañ ko faussé.
Mais absolument, parce que policiers yi bi ñu reyee seen naataango, mais dañuy bâcler enquête bi, dañuy yekkamti pour jàpp les coupables.
Mais les coupables aujourd'hui libéré nañu ñu njortoon.
Absolument.
Ba tey ji kon mbir mi dara feeñ.
Absolument, mais affaire boo ñu ko classé. Fodé Ndiaye doomu Sénégal la. Ñun ni ñuy défendre ba xale Colobane, noonu la ñu ko war a défendre, ndax ay mbokkam ay doomu Sénégal lañu, suñu mbokk la ñun yëpp. Ñu ngi exiger affaire Fodé Ndiaye, kenn waru ko classé.
ay mbokkam sax ñu ngi
Dañu war a continuer di saytu, di seet pour retrouver ces vrais meurtriers. Ndax nee nañu, juriste nee nañu, il vaut mieux laisser courir un coupable que de condamner des innocents. Doo jàpp innocent tëj ko parce que simplement da nga bëgg a faj naxar.
Est-ce que njort nga ne dina feeñ? Segam boobu la feeñul woon, mu gënoon a jege.
Mais mun na feeñ. Mais gis nga, du kaaw Fodé Ndiaye rek. Am na ay Sénégalais yoo xam ne dañu leen assassiné, ça fait 10 ans, mais police mënul leeral mbir mi ba léegi. Cas yu bëri la, ñoom xam nañu li may wax, xam nañu ko. Y a énormément de Sénégalais yoo xam ne dañu leen rey, ay crimes crapuleux, mais ba léegi police ak yoon mënuñu feeñal cas boobu. Kon cas Fodé Ndiaye mënul nekk exception. Nañu continuer di saytu, di enquête. Xëy na un jour benn événement dina am boo xam ne dina permettre ñu jàpp ñi nga xam ne ñoom ñoo ko rey. Mais xale yi dañ leen torturer, te yoon lu mu wax, képp ku torturer dañ la war a jàpp, jébbal la ci yoon. Ñi torturer xale yi nag xam nañu leen, ñu ngi ci commissariat yi, ñu ngi ci dikk. Dañ leen war a jàpp, n'est-ce pas, yëbbal leen ci yoon, ñu juger leen, te xale yi ñu indemniser leen, parce que yoon la santaane. Suñu la torturer dañ la war a indemniser, parce que xale yi bëri ci ñoom, mais dinañ garder ay séquelles. Mais li ñu leen teg courant ci seen awra, lu nekk, façon ñaawteef bu nekk def nañu leen ko. Mais am na ñoo xam ne soxla nañu faju, dañuy soxla recommencer waat seen vie.
Donc xeex bi jeexul.
Ñooñu dañ leen war a indemniser.
Mais tam pour ndàmpaayu xale yi.
Mais absolument, ñun nañ ko yóbbu fu nekk, nañ ko yóbbu Commission africaine, nañ ko yóbbu Nations Unies, nañu exiger nguur Sénégal pour que mu indemniser xale yi. Loolu la yoon santaane, te il faut que ñu def ko.
Gërëm la bu baax, directeur exécutif Amnesty Sénégal, monsieur Seydi Gassama. Moom la ñu àndaloon kon ci xibaaru digg bëccëg gi, moo doonoon suñu gan. Jaajëfal kon ci teewaay bi.
Jërëjëf.
Wéy ci wàllu xibaar yooyu ak échangeur de l'émergence. Bu dee ñenn ñi moom mbéeg la ñu ci am ci wàllu circulation, ña nekkee ca wet ga njàqare la leen jural, ndax jàpp nañu ni ak mbënd la ñuy tiit, ndax ay route secondaire amul foofee, ba tax na bu nawet bi gënee soobu, njort nañu ni la mu leen di yàqal dina bari loolu. Maymuna Njaay moo fa xëy doxantu.
Ci diiru 9 weer, soxna si dafa tëjoon ay buntam, liggéeyul woon. Ba ñu tabaxee pont bi ñu duppee échangeur de l'émergence, moom madame Fall am ci yaakaar. Tey jii Ndakaaru daal di taw taw yu njëkk yi, mu ne yaakaaram dafa tas.
Gàllankoor gi mooy fii, xam nga kàmb la nekk léegi, ndox mi da daan dem directement ci canal bi, mais dootu fa demate, dafay ñëw si kër yi. Démb taw bi mu am rek déjà ñun gis nañ ko, dañoo mujj a wooyu maçon mu tabax fii gaaw, tabaxal ñu si kii bi, si buntu escalier bi. Du loo xam ne lu daan am la, du lu daan am de, pont bi moo ko indi. Loolu la ndox bi da daan continuer dem ba ci canal bi mu déversé wu fi, mosuñu am problème.
Ni Aminata, bari na ñu féete ci booru pont bi, fi mu toll nii nelawatuñu.
Gis nga ruq bi nii moo ñu gën a jaaxal que si biir kii bi daal, parce que nu mu jógee ni ensuite, bon, xaw nañu yéem daal. Sincèrement parler nag, dafa def genre descente boo xamante ni gis nga koñ bi dafa xóot te sóoraale wuñu koñ bi.
Pont bi nag ñun naqarlu wuñ ko, rafetlu dañ ko, ndax fii da doon am embouteillage, pont bi fi nekkoon baaxul. Mais pour man suñ defaree pont, war nañ mun a tamit xool ñu dëkkee si alentour bi quoi, ñoom ndax dina leen yàqal wala dara quoi. Te ñun ñu ngi tiit si inondation bi. Xam naa ni moom su tawee moom fii moom kenn waxatu ko quoi, dañ fi gis lu doy waar.
Borom kër gi nee na moom am na tuuti yaakaar.
L'eau va couler dans les caniveaux, ndox mi dina daw ci biir caniveaux yi. Quand il pleut, inondation mënut a ñàkk, mais Grand Yoff est vraiment canalisé. Ah, ça moom il faut ñu wax ko. Il y en a à l'intérieur de Grand Yoff et il y en a aussi dans la zone de captage.
Moo ne de dina am ndox am du am ndox, sulli woon nañ ko fa ca ba ñuy dalal pont bi ci kanamu njiitu réew mi. Tey jii ñu bari ñu féete ci échangeur bu émergence nee nañu foog ñu gunge leen ci, ndax kat nee nañu des na tuuti fi yépp day fees.
Beneen ndox moo xamante ni nag mbalit moom da ca boole woo daal di jur loo xamante ni rafetul ci gis-gis waaye it ci nokki, ba tax na ca marché central poisson Pikine nga mu nekkee, muy commerçant muy kilifa, ku ca ne yaa ngay jooy boobee situation. Ña fay ñëw di ndugg si ñoom métit la ñuy àndal. Salis Saw.
Ndox mu bon bile fu ne lay bàyyikoo ci tiwo yi fii. Amul benn bërëb bu nekkee ci marché central au poisson bu Pikine te ndox yu bon yile àggu fa. Yoon yi dañoo sax wàññeeku, yenn yoon yi dagg carrément ba tax yenn oto ya mënatuñoo jàll. Li nga xamante ni mooy mbalit mi juwu fa, saak yi ñu def suuf ak it xeer yu rëy yi nga xamante ni di brique, saak yi ñu def suuf ak it brique yi lee nit ñi di ci aw réglewul dëgg dëgg jafe-jafe bi fii. Xet wi bon wi ak weñ yi dem ba bokk ci seen dund ñoom, calte gi foo ko natt weesu na ko. Ndox ma àgg na sax ba ci suufu taabal yile, client ak jaaykat di awlu.
Duus yi mi ngi ci biir marché yi, ci marché bépp fi mu ne mi ngi inondé. Mën naa am yi ci Pikine sax fii la jëm si. Xoolal lii lépp ndoxu duus la, kenn amatul. Ak xoolal feebar yi ñu fi doon wax ak yëpp. Xoolal li dans les normes, lii service d'hygiène dafa war na ñëw tëj lii lépp.
Lii waxuma la feebar, mais xet bi fi xetu foos la du taw. Démb am na ñu fi daanu ndax ndox bii nii, loolu lépp ay risque la.
Kenn dina ci xuus ñëw di jënd si, ñëpp dem nañ port, doo gis kenn fii. Waaw, jàq nañ, jaaxle nañ, dimbal nag lañ bëgg ku ñu jàppale, dimbaliñ ci lii ba njëkk situation yi ay jaboot lañ.
Ay marto mu dóor ngir dajji yoon wi ba ndox mi mën a jàll xëy na lañu wax. Ci jafe-jafe bile ngir ñu lijjanti ko, bokk na ci lañu indi benn camion hydrocureur moom mu ngàcc ndox mi ak beneen moto pompe bu ko war a dooleel. Li wér mooy ne ñi nga xamante ni ñoo jiite marché bi nga xamante ni dënd Afrique gépp mën nañ fee ñëw dey ne wane nañ seenu télé.
Ndox mi fépp la jógee, ñoom ñëpp ñoo mélangé wu. Moo tax ma ne la comme marché bi marché sous région la, on a saisir nañ leen. Dafa amoon foo xam ne fii dafa bouché, goudron bi nekk ci kawam débouché nañ ko. 2 fan ñi ngi si ndoxu yàlla, kenn mënu si dara.
Ndox bu bon bi di walangaat fu ne, ñi jiite marché bi di dalal xel yi, ñi fiy liggéeyee di aalu tàngal, ñi ñëw fii di jënd di gën di jafe teg gët.
Ñi moom ndoxu taw beeg courant bi ba tax na yenn poto yi buy taw ak fet fet ñu cay gis mu cay tukkee moo fa indi njàqare ca koñ bu ñu duppee Njaga Mbay fële ca Cambérène jàpp Grand Yoff. Lii lu ñu fay dund la, ñoom it xel dalatu fa, bëgg nañu ku leen ca wàllu. Aminata Mbare Sow ci leeral.
Cité Millionnaire ab gox la bu nekk ci biir Grand Yoff. Foo sànni sa bët gis ay poteau électrique, yenn yi ba ci biir koñ yi sës rëkk ak kër yi. Ñi dëkke foofu le ne tiitaange dong lañ fa nekkee.
Gis nga poto lampe bii, des fois bu tawee nii day fet, mun nga toog fii jékki-jékki mu ne tëf, ñëpp daw bàyyi ko fa. Même poto lampe bi sax des fois noonu lay def.
Day def benn bruit daal, comme bombe daal, day explosé boum, léegi am saxaar, nit ñi daw.
Tiitaange googu daal di yokku ginnaaw bi taw bi tàmbalee ci Ndakaaru. Démb ci Cambérène courant bi def fa ay jëya. Fii ci Cité Millionnaire ñu ragal lu ni mel daal di fay am.
Fii poste courant bi ni bi mu jëkkee taw, bi mu jëkkee commencé wis, jour boobu explosé woon na fii ba am saxaar, nit ñi yëpp daw génn. Poto bee tamit bu bees la, boobu tamit chaque jour dañu dafay maas fii.
Te buy taw nii dañuy dàq xale yëpp côté yooyu, dañ koy dàq pour ñu bañ a jege poto lampe, parce que ñun xam nañ poto lampe bi des fois bu taw nii day fett quoi.
Poto bii moom day maas toujours bee bu bees bii boobu buy taw rek day maas.
Askan wi ne waa Senelec dañoo war a teel a jóg ci seen installation yooyu lee.
Temps yii Senelec ñoom ñëw nañ fi, lampe yi doon loon tàkk, léegi ñoom defar nañ lampe bi mu ngi tàkk. Bii moom ñu ne xaw ban problème moo si nekk.
Nekkul loo xam ne sama waa ji day am ba pare ñu doog a woo les agents pour ñu ñëw defar ko. Donc dañ ko war a defar bien avant muy def loolu quoi.
Bëri na lu ñuy nemmeeku ci nawet ay accident yu jóge ci courant. Cambérène 1, ab boutique bu lakk ba mu jeex tàkk, ay kër yoo xam ni seen réfrigérateur, seen télé ak yeneen matériel ñoo ci yàqu. Ñu jàpp ne dañ cee war a teel a jóg balaa moo fi gën a ñaaw.
Ci banlieue bi it mu ñaaw la ñuy bañ, ndax fitna ga jàpp nañ ne ma nga fay gën di tar, ndóol ga waaye it ñàkk muñalante ga ba tax na ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa nekk ci gox yeeg goxaan yi ña ngay amalam ndaje ngir xool nu ñu mën a def ba yooyee ñu junj sànq deltu ginnaaw ci seen diwaan boobee. Lël nag ñu bari ña nga ca daje, ku ca ne di wax sa xalaat ngir saafara juddu ca. Fatou Faye, coordonnatrice ndaje mu ni mel, am na kàddu yu mu ci dénk Salif Sow ma ñu togal ci diwaan bi.
Ñun ñi ngi jéem a sensibiliser jeunes yi Si islam boo xamante ne dafa sax si jàmm fii si suñu réew, parce que ku nekk gis na liy secoué monde international bi fi mu nekk, li fi ñu wër, mais bëgguñu mu dugg si fii. Te am na ay facteurs internes yoo xamante ne mi ngi favoriser fii duggam, ñu bëgg ko xeex ba nga xamante ne du fi dugg. Parce que dafa am ay facteurs internes, maanaam ay yoo xamante ne mi ngi sax fii, mi ngi fiy ji, mi ngi fiy law, te yooyu dafay favoriser dugg extrémisme fii ci suñu biir réew. Te loolu pauvreté, comme ni ma ko waxee, ak chômage, désœuvrement, nit ñi amuñu ku ñu waxal. Ni jeunes yi fi mu nekk nii, ñi ngi internet bi mi ngi ñuy indil yeneen yoo xamante ne nii bokk fi, télé bi mi ngi ñuy indil yeneen yoo xamante ne nii bokk fi, ba jeunesse bi leneen seen xel di dem si leneen loo xamante ne bokkul ak suñu aada, bokkul suñu cosaan, bokkul ci suñu société. Autorités yi ñoom ñoo war a jox, ñoom ñoo war a liggéey pour jeunes yi am liggéey, ñoom ñoo ñu war a appuyer ci suñu mission bi, ñoom ñoo ñu war a jàppale pour ñu gën a jëm si kanam, pour suñu mission bi, suñu projet bi egg à bon terme. Dimbale jeunes yi ba nga xamante ne dinañu jéem a fexe xam ne mën nañu am dara, war nañu gëm seen bopp, jéem a liggéey, éradiquer chômage, ba nga xamante ne ku nekk da ngay mënal sa bopp ba doo tala def leneen.
Ca Louga moom, service d'hygiène ba dafa taxaw ci loo xamante ni lu ñu daan dund ca yenn gox yi ca diwaan bala lu toll ci 40 village amuñu kon foo xamante ni fa lañ daan suturloo, ba tax na yenn xeeti jàngoro yi daana fa bari loolu ak yenn feebar yi. Loolee nag la ñu taxaw rek ngir jëlee ko fa. Am na ay mbir yoo xamante ni jot nañ koo jëf ci lu toll ci 40 village ak lu tekk. Thierno Fall la ñu fay fekk ji mu indi ci ay leeral.
Kër Njaay ci leen njëkk naan ñaari dëkk yi ay jamono ci ginnaaw askan wi ngir ñu mën a wéet ak seen bopp ci àll bi lañ daan dem. Loolu nag daan leen indil ay jafe-jafe ci seen wàllu wér-gi-yaram.
Kër gi amul woon ay matuwaay, amuñu woon ay duus, amuñu woon dara daal. Maanaam ci àll bi rek la ñuy dem, di dem ci àll bi. Xam nga àll bi moom wóorul, danga daa dem ba yàgg ngay wàcc, doo xam lu la wàcc loo.
Wante tey ji ak taxawaayu service d'hygiène, ñoom seen jafe-jafe yooyu mi ngi tàmbali di wàññeeku. Kër goo ci dem tey ji cokk-cokkal nañ ba am ab suturluwaay.
Liy première yi mooy wut suturlukaay. Ñoom ñoo koy tànnal seen bopp, ñooy tànnal seen bopp pexe yi. Te suturlukaay yooyu ci bu njëkk bi aajowul ciment bu bari, aajowul fer bu bari. Li ci am importance mooy bu ñu demati ci àll bi, na ku nekk am sa suturlukaay ci sa biir kër.
Taxaw bu ni mel, service d'hygiène mi ngi ko jaarale ci programme ATPC bu nga xamee ne rek ñi ngi koy amal ci 75 dëkk yu nga xamee ne rek ñi ngi nekk ci commune bu Mbéjéen.
Dëkk yi ñu koy defee nag, dëkk yu ndaw lay doon en général, yoo xam ni ñoom du ñu am ndox robinet du fa agsi, du ñu am aussi ay fosse septique. Li ci des nag, ndox yi ñuy naan, teen yi, nu ñu koy ubbee, nu ñu koy seggee, nu ñu koy gàddee ci kër gi, tout cela bu loolu amee rek, biir yi daw wàññeeku, feebar yu xale wàññeeku, lépp wàññeeku. Loolu mooy ATPC.
Ci 70 dëkk yi nga xamee ni tànnoon nañ leen ci programme bi, tey ji 40 yi foo ci dem rek askan wi ñi ngi wàccoog tegtal yi nga xamee ni jëlee nañ ko ci service d'hygiène. Tey ji koo ci dem ci këram fexe na ba am ab suturlukaay ba pare di ko jëfandikoo.
Gannaaw ndam la ñu amoon ba ñu tegee loxo Coupe du Sénégal, ba tey ji jàpp nañu ni fête bi jeexagul fële ca ñaari tali. Foo romb ba tey ji drapeau ya kon ña nga fa, mbéggu rëy ci supporters yi, waaye it ñi nga xamante ni ñoom ñoo di joueurs yi. Ñoom nag nee nañ daal bu ñu sañoon am audience ak ki nga xamante ni moom mooy président directeur général bu Futurs Médias, Youssou Ndour. Pafara Ñing moo fa doxantoo.
Gannaaw ba ñu amee ndam lu rëy nag ci Coupe du Sénégal seen diggante Casa Sports, gagné ko 3 bal ci dara, supporters yi sol nag seeni maillot rouge ak bleu, drapeau yi fees dell ci koñ yi. Mbégte bi nga koy gis seen kanam, ñuy rafetlu li nga xam ne seen joueurs yi def nañ ko.
Ñu yeewoo moom ak contentement rek, parce que Coupe du Sénégal moom dafa rëy, boo ko jëlee moom kontaan mënul weesu loolu quoi, vraiment.
Ñun démb nelawuñu ba 5 heures de matin, ndax xale yi wax dëgg Yàlla danoo sonn, takk nañ ay drapeau, def nañ lu ne.
Ak contentement bu rëy, satisfaction bu mag, ndax final bi nekkul woon final bu ndaw, ndax ñaari équipe yu mag ñoo doon jongante.
Ndam loolu nag ñu am ko gannaaw booloo bu rëy bi ñu def, ki di seen président Djibril Wade di ko rafetlu.
Bi sentiment de satisfaction la, kontaan. Et xam nga ñi nga dëkkal nekkal di liggéey ak ñoom, bu ñu kontaanee rek, yow mi nga xam ne yaay kilifa gi mun loolu lu kontaan. Tey muy waa Ñaari Tali, muy waa Grand Dakar, muy waa Biscuiterie, muy waa Sicap, ñëpp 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 kontaan nañu demb ci raaya bi nga xam ne jox nañu ko dem ak ndam li ñu am.
Loolu nag bu amee, def naa ne dañuy gërëm entraîneurs yi, gërëm footballkat yi nga xam ne ñoom ñoo ko football, xeex ba ñu egsi fii.
Ab caravane bu rëy nag dinañ ko amal ci biir ayubés bi ngir feete seen Coupe du Sénégal.
Déjà à partir de mardi nañ def caravane dem si kër joueur yëpp, yaa ngi dégg, parce que bu ñuy départ fii 100 bus lañ amoon.
Waaw, caravane moom ñu ngi koy waajal moom pour seeti joueurs yëpp ak ñëpp ñi nga xam ne dañoo jàppale pour finale bi, xam nga, tout Dakar daal.
Supporters yu NGB yi neen seen bëgg-bëgg moo nekk di président bu groupe Futurs Médias daal di leen dalal.
Dañ bëgg nag Youssou recevoir ñu, ndax waroon normalement ci kii bi ñun sage yi waroon nañ ko yóbbul lettre, mais comme temps bi dafa xatoon te bi ma demandé ñu ne dafa voyagé.
Bëgg nañu vraiment mu recevoir ñu comme ni mu recevoir yeneen équipe yi, ndax ñun ku ne ñaar tali yu wax Médina te ñu Youssou Ndour ci mun na ne mën naa ne ci ñun la bokk, c'est kon c'est yoon la mu recevoir ñu quoi.
Gannaaw ndam li nga xam ne am nañ ko ak fête bu rëy bi ñu def, supporters yu ñaari tali nee nañ jamono ji seen xel yépp mu ngi ci wàllu compétition africaine bi ñuy amal saison bii di ñëw.
Ñu ci ndokkeel kon ñaari tali yëpp, rawatina joueur boobee ñu naan kon Birane Ndoye. Wéy ci wàllug xibaar yi ba tey ji ak ñaari tali, président bi wax na moom beneen ndaje la bëgg ak njiitu réew mi, ndax léegi bu weesoo kon dendub Sénégal bi, faaw ñaari tali génn ci Afrique. Kon dafay laaj taxawaay ba tax na bu ñu sañoon président de la République gën ci jàpp. Djibril Wade moo waxee nu ni mel ba tey ci micro kii di Pape Fara Gningue.
Dem Afrique dafa soxla ay moyens yu am importance sur le plan financier, mais moyens financiers yi nit ñi ñoo koy liggéey, nit ñi ñoo koy dox. Mais dafa am loo xam ne nag ñu mënuñu ko doon suñu bopp, mooy foo xam ne ñun fa la ñuy defee suñu tàggat yaram. Am nañu stade bu ñu joué, waaye amuñu terrain bu ñu entraîné. Loolu nag dafa nekk loo xam ne benn tawat boo xam ne lu mat 20 at, 30 at yi ñu ngi koy xeex, mënuñu ko am. Loolu nag ñuy lancer un message ba kilifa réew mi di ko wax ne waa ñaari tali Grand Dakar Biscuiterie dañoo soxla audience pour seen problème contentieux terrain bi nga xam ne dañ ko am, ñu waxtaan ci ak moom, mu trouvé ci benn saafara, te xam na ne mun nañ ko, te jeunesse bi moo tax mu jóg, adduna bi moo tax jóg, ñun ñoo tax mu jóg, te loolu vraiment bu ko déggee dina ko saafara. Nous sollicitons une audience auprès de votre auguste personne, toutes les populations de Niary Tally. Du man maa koy wut, waaye population Niary Tally, Grand Dakar Biscuiterie, ñoom ñoo wut audience boobu pour wax la seen problème.
Kay ci la ñu daal di yegsi la ñu xëyee ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jaan dëngul doxama dënk, loolee la waykat bi wax. L'Observateur xëy mel ne ku koy aw bi leen yéenekaay bi. Defante bi jax na ci géopolitique bi, kurpañi takkar naa ne di dem ak dikk, bu dem rek dellu si. Neexi tubaab di Abdoul Mbaye, premier ministre du Sénégal ba woon, moo xëy nekk ci xët mu njëkku journal bi, sol robu avocat di défendre boppam. 11 ponk la yëkkati teg ci taabal ji ngir ragab deram. Journal bi xëy ko tuddee les 11 vérités de Abdoul Mbaye. Faux et usage de faux ak escroc gi ñu ne moom la ñu koy tuumaal ba tax ñu ne ko bul génn réew mi. Neexi tubaab di Abdoul Mbaye ne loolee lépp pexe noonu la, complot bu ñu def la ngir bëgg a gàkkal sama der, bëgg a fexe ba duma bokk ci ñuy yootu réew mi ëllëg. Abdoul Mbaye ne waaye loolee jéem ko guddal mbayum noor la, man duma gaynde guy nelaw, damaa taxaw ne sàññ ak samay seel di xaar bu sub màttante, ku ma màtt ma fayu. Président tribunal départemental bu Ndakaaru Abdoul Mbaye nañu li mu bëgg amul fenn, juge la parti la, ndax mënuñoo àtte ba noppi di amuk péete. Ñi féete Khalifa Sall léegi tey xam nañu leen. L'Observateur nañu keroog samedi ci meeting bi Bamba Fall organisé woon ànd ci ak deux bu département bu Dakar, Bamba Fall, Aïssata Tall Sall ak Barthélémy Dias. Khalifa Sall la ñu bëggoon a investir fa saa si nekk candidat parti socialiste ci présidentielle yi 2019 yi di ñëw. Yéen a kaay bi nañu Khalifa Sall moo daw deuxième, ki jël première mi ngi ba tey ci xët mu njëkk L'Observateur, honorable député Farba Ngom, maire bu Agnam, responsable APR ca Matam. Observateur nañu combat ba féete na boor, Farba Ngom daan nay ñoñam, ndax ci diwaanu Matam muy maire ya fa nekk, di député, di président conseil départemental ya, ñoom ñëpp ñoo booloo ci seen biir daje keroog altine, jël dogal na léegi dootu ñu mayti kenn muy jóg di dal ci kaw Farba Ngom, ku ko defati da nga ko diggaale ak ñoom. Yéenekaay bi nañu dañu ko bind signé ko. Direct fa nañu muy député ya, di maire ya, di président conseil départemental ya ca Matam, sant nañu président Macky Sall, gërëm ko ba noppi nag taxaw ci ginnaaw Farba Ngom. La Sénégal nañu nee nañu léegi dootuñu bàyyiti benn Samba Sugum Gay muy jóg di song ak a xaxarakam bii fa foore Farba Ngom. La Tribune nañu élus locaux ya ca Matam nee nañu dara taxul gaañi bañ Farba Ngom lu dul Farba Ngom mooy nit koo xam ne fu mu taxaw président Macky Sall lay défendre. Loolee la ko gaañi bañe, loolee la gaañi mënuta muñ. Keneen a ngi ku munta muñ lu ñu ko def ba léegi taxoon mu doon conférence de presse, mu di premier ministre Sénégal ba woon di Abdoul Mbaye. Li ñu ko def, La Tribune nañu la mu ca gis moo di complot d'état, loolee la ko jàppee. La Sénégal xëy nañu du ko tay ne Macky Sall mi fi tànnoon Abdoul Mbaye def ko premier ministre am, ana lu tax tey ñoom ñaar ñu mel ne sawar ak caas? Journal bi nañu bu weesoo li Abdoul Mbaye ne gaañi dañu ko bëgg a tuumal, gàkkal ab deram ngir xañ ko présidentielle yi 2019 yi, coow li romb na foofe, sëbla li ko bën a ngi ci biir. Ci biir La Sénégal ñu fekk fa kàddu yu bawoo ci Maire bu Ndakaaru mu di Khalifa Sall mi ngi ko yëkkati keroog samedi ca meeting ba Bamba Fall langoon ca Médina. Xaaf ne ñu nay leer, Parti socialiste benn parti politique ci Sénégal attanu ko, benn parti mënu ko boot. Wal Fajër nañu Khalifa Sall jël na yoon wi koy jotale ci boppu réew mi. Li ñu naan ko wax feeñ loolee moo dal Khalifa Sall. Khalifa ma nga yóotu boppu réewum Sénégal, ànd ko nag ak Barthélémy Dias, Bamba Fall, Aïssata Tall Sall ak consort. La Tribune ne ko ak Malick Noël Seck dolli ko ci. Ci ñeent ñooñee la Khalifa Sall bëgg sukkandiku, ndax ñoo ko tànn def ko candidat Parti socialiste ci présidentielle yi 2019 yi. Sud Quotidien nañu Khalifa Sall waxagul lu leer, xiini mii na ga mu nekkoon bàyyi ci nit ñi ba léegi ca la nekk. Candidat lay doon am du ko doon. Sud nañu ba fi mu nekk nit ñi ñuy wër di wax rek, waaye Khalifa Sall moom waxagul. Le Quotidien nañu candidature Parti socialiste ci présidentielle yi 2019 yi, Aïssata Tall Sall moom Khalifa Sall la wax. Populaire nañu wàccal leen mu di Aïssata Tall Sall, Khalifa Sall ñoo fi bëgg a jëlee wàccal leen mu di Macky Sall. Union départementale bu Parti socialiste bu Ndakaaru, Populaire nañu Khalifa Sall la ñu investir ne candidat parti bi. Parti socialiste tasaaroo na ba yëf yi def ay ngàllaki laañaar. Yër leen xët mu njëkk enquête dina kaay ak juboo moo amul ci seen biir ci xam wotey législatif yi ñu dëdmal, Parti socialiste ban tànk la cay taxawee. Bureau politique parti bi, yéen kaay bi nañu daje nañu ci week-end bi ba jël dogal ne dañuy ànd ak waa Benno Bokk Yaakaar ci législatif yi. Mu des nag léegi ñu xam lu coordination yi xalaat ci dogal boobee. Am nañu weer ngir wax ci. Ma wax ci lambi bërki démb ji diggante Sa Thiès ak Siteu. Ki daan di Sa Thiès, doomi Double Less di L'Observateur xëyee na ko. Mu xëy ñu xamal ne li mu naraloon Siteu dafa mooy kaawa la doon wut, maanaam dóor ko mu daanu la bëggoon. Sunu lamb nañu ci une minute 21 secondes ci la Sa Thiès defale affaire Siteu. Doomi Double Less ji ma ngay màgg wutali mag ñe. Sa Thiès en route vers le sommet. Populaire nañu Sa Thiès dafa gënoon a taxaw Siteu, ëpp ko doole, wan ko ne ko doole doxul jàmm. Loolee ku ko weddi laajal Gris Bordeaux, ne moom it Modou Lo defal na ko affaire démb. L'Observateur nañu moom Gris Bordeaux moog waa Fass, Modou Lo gën na leen a ñuuxaat ci lëndëm. Populaire moom xëy di laaj ndax défaite yi doyul ci Gris Bordeaux, ndax sonnuñu ci Gris Bordeaux, saa yu demee ca làmb ja rek ñu daan ko mu yagar yagar yi dellu si. Jëlub démbam bi, yéenekaay bi nañu la mu def romb na 4 appuis, 8 appuis la def. Sunu làmb nañu Tigre de Fass mu di Gris Bordeaux réer na, Gris perd la face. Le Quotidien xëy di ko kaañoo, Modou Lo daan na Gris Bordeaux ñaari yoon démb, loo efface Gris.
Ngërëm ko bu baax Mamadou Mouhamed Ndiaye, jaajëfal leen yéen ñi ñu àndaloon benn waxtu ba léegi. Rédaction bi incha Allah dana dellu si 19h30, 20h ci yeneen xibaar. Di leen ñaanal ngeen yendu jàmm ak programme Télévision Futurs Médias. Jërë ngeen jëf.